على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام.
Faama neena ala nabi wa alayhim
waaw أجمعين
salaama
ما ربنا دائما. سيدي الحاج مالك نانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام
Faama neena ala nabi wa alayhim
waaw أجمعين waaw سلام
salaama
دائما. Maodo Malick nee na وليس لي عمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتنزمي
وسلمنا على نبي وعليهم
waaw أجمعين waaw سلام
salaama
دائما. سيدي الحاج مالك نانا أسبل علي رداء ستر يسملني ووالدي يا وأسياش من
Faama neena ala nabi wa alayhim
waaw أجمعين waaw سلام ربنا دائما.
عام.
سيدي الحاج مالك نانا وبيت يا ربنا بيع الفضول فكم مجيزو ربنا بالجود والكرم
Faama neena ala nabi
ولي وعزمنا سلام ربنا دائما.
عام.
Maodo Malick nee na يا ربي سلم على المعمود سيدنا واقبل الصفاء فينا ولم
Faama neena ala nabi
ولي وأجمعنا ربنا دائما.
salaama عام.
Maodo Malick nee na أتمم لنا نورنا واخفي جرائمنا تعدي هوائجنا يا واسع الرحم.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad, di sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon ni leen ko baaxoo doon defee bis bu Yàlla sàkk rek, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci Sénégal, ku ne xam ne ni miin ngeen bu baax a baax a baax ki leen doon defal seen émission tagg Seyduna Muhammad Rasulullah ci K2M TV. Vraiment tey nag boo leen déggee sànq li sama gars yi yëngal léegi, ngeen xam ni tey ki nu seet si ci njabootu Cheikh Sidi Alaaji Malick la bokk. Mu nekk nit ku baax, nekk nitu Yàlla, nekk nit koo xam ni xam naa bu ñu demee ba ci biir incha allahu rabbi di ngeen comprendre yu baree bari bari. Waaye weer bi ñëwee ci moom muy weeru asura, ku ne xam na ni mooy weeru jullit yi, moom lañ ñëwee ci moom. Xam naa ni duma leen wax dara, dama leen bàyyi moom mooy présenté wu. Sëñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax.
Nahnu kazalik. Alhamdulillahi alladi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al ikhwa wal akhawati alladhina yushahidunana fi hadhihi al makan al mubarak, nuhayyikum bi ahsani tahiyya wa abrakiha wa a'laha manzila inda Allah, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ndokkeel ñépp di leen nuyu, moo xam ku nekk ci réew mi di nu bàyyi xel ak ku nekk bitim réew te di nu bàyyi xel. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Pape Malick, di la fay nuyoo, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala barab bii nga nekk Yàlla dolli fi sa ndam, dolli fi sa teraanga ci barke ki nga amul ku dul moom, muy maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Nga xam ne moom wax na ni Yàlla subhanahu wa taala képp ku may liggéeyal dinañu la naw àdduna te dinañu la naw alaaxira. Loolu nag doy na teraanga. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli la sutura.
Ku dégg nag nuyoo boobu xam ni kii ñu seet si tey fii ci këram, xam ngeen ni kii boroom xam-xam la. Waaye ku ko dégg tamit di ngeen xam ne li nu bëgg a waxtaanee incha allahu rabbi ku nu seetaan di nga ci jëlee njariñ. Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane, li leen njëkk a laaj mooy weer wi ñu nekk, ku ne xam ne ni weeru jullit la, waaye njariñu weer wi.
Boo Haj Malick, weeru muharram nga xam ni ñun ci olof moom la ñuy wax tamxarit. D'abord bokk sax ci yi ñu war a xam mooy ñun jullit yi mooy sunu fin d'année. Fi mu toll nii ñu ngi ci sunu fin d'année. Nga xam ni ni ñuy defee 31 décembre ak 24 décembre di ko ñeneen di ko feete, mu nekk seen weer, ñun weer wii lañ war a feete, mu nekk sunu weer. Sunu borom bari lum ñu ci déyal tamit. Ñaari bis nekk ci kanam di ñëw, benn bi di Taasu'a mooy bis bi ñuy wax tamxarit, benn bi di Asura muy bis bi nga xam ne bu ñu tamxaritee ba ci suba ga la. Nga xam bis boobu lu bare ci la xewe woon. Li gën a siiw ci xewoon Karbala, Xuseyn ibnu Ali radiyallahu anhuma ca lañu ko rayee woon. Yàlla ca la dogalee woon yonent Yàlla Muusa labal Firawna ca Bahru Xalsuum ci bis boobu. Bis boobu yonent yu bari ba ñu jaaxlee ci bis boobu la leen Yàlla xettali ngir Yàlla ak barke bi bis boobu am. Weer wi tamit di weer wu spécial ci jullit yi, ndax weer la woo xam ni ci la Yàlla bëgg ñu di ci génnee azaka yi. Maanaam jullit yëpp fi mu toll ni waroon nañoo dajale li ñu am, xool ñi matal nisaab war a génnee azaka, ñu def effort génnee azaka, ndax ñu ngi ci sunu fin d'année. Loolu sunu borom santaane. Weer la woo xam ne tamit Yàlla def ci bëgg kuy ziyaara ji ku néew doole, maanaam faqiir nga dem ziyaara ji ko, dimbalante ci te Yàlla rek tax, Yàlla def ko ci bëgg. Weer la wu bari ngëneel woo xam ni su fekkoon ci côté mystique, weer la woo xam ne ñi xam Yàlla, ñi xam ci Yàlla dara yépp, weer wi dañ koy tëju. Li ëpp ci seen ay zikar ci weer wii lañ koy defar, taxañ ko ba mu jekk dem teg ko nële, xam ni fii ak yowmal xiyaam dootuñu fi def lu leen Yàlla jéppi. Weer wii ku ko maîtriser, am na ay ruq-ruqaan yoo xam soo ci duggee am na yoo fay def, Yàlla dina xool weer wii boo ko defee ci muharram ba muharramu déwén bi ci diggante bi du la ci bindal bakkaar.
Loolu dinañ ci ñëw.
Loolu moom ay kéemaan la yoo xam ne mi ngi ci weer wi incha allah pour nga bàyyi ko xel.
Waaw ndeysaan. Ngeen xam-xam boobu mu développé ndeysaan, loolu dinañ ci ñëw, ndax am na ci ñoo xam ne nag oustaz mënuñoo tëjul seen bopp. Ñi mënta tëjul seen bopp faaw nga wax leen ñoom fu ñuy jaar, maanaam bu ñu xoolee nit ku baax ba xam bu ñu demee jëflante ak ñoom, kooko bu leen ko defalee comme lii nga wax ba xam dina demee noonu. Waaye da nga ne weer wi ci leen war a génne asaka yi. Ba pare da ngaa tudd léegi tasuura xaw ma ak asura.
Asura Ñaar la.
Kon ñaar la. Xam nga loolu ñu bari xamuñu ko woon. Man sama classe dañoo yaakaaroon lii fi benn fan rek la, muy tam xarit bi. Ba pare oustaz dama ciy gis weer wi nit ñi di ci def, di ci sol yëre góor ak yëre jigéen. Loolu lan la ci lislaam wax?
Tabaarakallaahu, comme teqale ci diggante Tasu'a ak Asura. Tasu'a bis la, bisu tam xarit la, bis bi ci boppam.
Togg cere yeeg.
Ci la ñuy togg cere yi. Loolu sax xeetu aada la rek, waaye bis boobu ci lañ posone woon Seydina Xasan.
Bis boobu.
Ci bis boobu wax nañu ni ci cere tamit lañ ko posone woon. Moo tax ñu di ko fàttaliku di togg cere. Bisu tam xarit ci la ñu posone woon Seydina Xasan. Bisu Asura ci la ñu rayoon Seydina Xuseyn ca Karbala. Léegi ci ñun jullit yi maanaam repère lay doon bu jege. Waaye bisu Tasu'a yonent bi daf ko daan woor.
Mooy bis bi ñuy wax
bisu tamxarit bi ñuy lekk cere yi. Waaye bisu Asura nag mooy suñu tamxaritee ba ca suba ga, yonent bi jotu ko woon a woor, da ko neseroon. Fekkoon moom buy woor Tasu'a ba mu paase mu yëg ni chrétiens yi ñoom dañuy woor, yahud yi ñoom dañuy woor Asura. Pour lan? Ci la Yàlla mayoon yonent Yàlla Muusa mu labal Firawna ca Bahru Xalsuum. Ñu ni kon ñoom bu dee ñoom dañ koy woor sax bis boobu bu delsee ci at mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nësëree ni leen su ma ko fekkee ba déwén dinaa woor bis boobu.
Ndax gënoo leen maa yey ci yonent Yàlla Muusa, ndax man ak moom ay mbokki yonent lañ. Loolu moo waral ñaari bis yooyu ñi bëgg dara dañ koy faral di woor. Dégg nga, su delloo ci li nga wax tamu dellu ci wàllu Asura, Tasu'a, nit ñi di ci sol yére góor, ñii di ci sol yére jigéen. Ba Malick, yére góor ak jigéen fu ko góor ak jigéen sole dafa xaraam. Fenn rek la góor di sole yére jigéen te du xaraam, wala jigéen sol fa yére góor te du xaraam. Dañu wax ne ñaari étape yii ci la góor di sol yére jigéen xaraamul ci moom, ak jigéen sol ci yére góor xaraamul ci moom. Mooy da ngaa nekk ci ab barab te nga nekk jullit, ay yéefar di la koj kojoo pour jàpp la. Ci barab bi nga dugg ñu wër ko fas te yéenee dem, ñu bi ngay dugg góor nga yére góor nga sol, mu leer la ni soo solee déguisement wu jigéen génn mën ngaa jaar ci seen biir romb. Bu boobaa l'islam may na la nga sol ko pour rëcc. Nga xool fa bakkanu doomu aadama ni mu toll. Mooy benn bi. Beneen bu ñaareel bi mooy yow ak sa soxna kese ak Yàlla yéen a wét ci seen nekk. Moom mu xool ba tànn ni nga sol bodéem wala nga sol nangamam pour bégalee ko ko, yéen ñaar ak Yàlla, sinap amu ci, dara amu ci. Bu boobaa xaraamul ci yow pour nga sol ko.
Saas foofu faaw ñu kii ci tuuti. Nga ni nit ki bu nekkee soxnaam ci biir benn néeg, dara raxu leen, ku góor ki mën naa sol yëre jigéen te du xaraam. Loolu bëgg naa loolu mu leer la.
Waaw, Ba Malick, gis nga diggante góor ak jigéen ci wàllu sëy, Yàlla dafa fonk loolu, dafa rëy ci moom. Moom képp moo mës a jaral Yàlla mu ni su ñaari équipe toogee pour waxtaane ko, man Yàlla dinaa leen defal liñ bëgg. Loolu képp Yàlla moo ni ñaari nit, wa in xiftum siqaaqa baynihima fa baasu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Foofu rek la ko Yàlla mës a wax. Mooy su góor ak jigéen amee jote ci seen diggante, wut leen famille ku góor ki ñu am xel, famille ku jigéen ki ñu am xel. Yàlla ni bu ñu toogee pour waxtaan, man maa leen fii bàyyi dem fekk ñaar ñooñu xuloo woon, ma jubóole seen xol yi. Kon nga gis góor ak jigéen ni mu toll Yàlla. Dégg nga, bi ci des mooy yow ak sa soxna, maanaam li tax lu bari duñ la ko tere, bokk na ci li nga xam soo ko defoon ci mbedd mi ñun la dof nga, boo sumee ko woon yaramu neen ci mbedd mi ñun la dof nga. Soo sumee koo yaramu neen ci sa kanamu soxna day kontaan nga kontaan. Loolu foofu rek la ko Yàlla def. Moo waral lépp looy def ci diggante boobu, sa digganteeg sa jabar ci biirub néeg, nga di ko def te loolu xaraamul tifaqan, bu boobaa sariya daf la koy may. Dégg nga, maanaam wéet nga ak sa soxna tey jii mu mere woon la, sañ ngaa yóotu bu dem sol ko, mu xool ko reetaan. Gis nga reetaanam yooyu moo gënal Yàlla 100 000 yoon luñ ko mës a wax.
moo gënal
Maa ne gis nga diggante jigéen ak góor pour nga xam nu mu toll ci Yàlla. Soo toogoon ak sa jabar ci ndab lu ngeen di añee, nga tibb kuddu sexal ko, tibb kuddu sexal ko, bari na bakkaar yoo defoon ci kaw suuf jéggalu bay bëgg a dee, Yàlla du la ko jéggal, dafa lay jéggal ngir loolu. Gis nga loolu daf lay wan ni maanaam diggante góor ak jigéen ci wàllu sëy dafa sacré, dafa rëy ci Yàlla. Loolu moo tax njaaloo rëy di. Boo gisee ànd ak ku dul sa jabar ngeen def dara, lu tax muy rëy mooy boo àndeek sa jabar dafay neex Yàlla. Lépp loo xam ni version naturelle bi day bégloo Yàlla, contraire bi day bég, day merloo Yàlla. Léegi bi nga yëgee ni njaaloo ak jigéen contraire am mooy bégloo ak sa soxna ci ruqu, bu boobaa noonu lay toll ci Yàlla. Bari na bàkkaar yoo xam ne Yàlla du la ko jéggal ngir julli, du naafila, du zikar. Lenn rek mooy tax mu bég jégal la ko, mooy nga wéet ak sa soxna fexe ba mu reetaan.
Allahu akbar. Kon gaa yi ñoo ko dégg. Yow nag Cheikh Ahmada Tidiane, yow li nga war a wax dafa war a di bari, ndax yow sa wax dafa bari njariñ. Waaw, sa wax dafa bari njariñ. Lii nag li ko feeñal tey mooy njariñu tamxarit bi nu bëgg a waxtaanee. Waaye léegi damaa dégg léegi léegi nga ni am na loo ciy def loo xam ni da nga ciy tëju, suñu borom du la bindal bàkkaar diggante bii ak bi nga xam ne ci lay ñëwaat. Waaye loolu ku ko mënut nag bu seetee ku mel ni yow.
Waaw, barakallahu Haj Malick. Foofu damay wax sax benn wax, boo seetloo ci bisu Asura bi mag ñi dañuy def hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Waaw, loolu yow damay gis nga koy def fii ci jumaa ji di 12 bee. Damay gis heure bu ko Yàlla dogalee ñu tam xarit ba suba ga mooy asura. Yow mii yow yaa koy taxawee.
Boobu dig ñu wax njariñam, waaye dama bëgg tamit comme li ma wax léegi-léegi, ki nga xam ni mënul tëjul boppam, bu la seetsee yow, bu la seetsi woon, noo koy defal?
Waa, xam naa d'abord damay wax na ko na seeti ki ko doy ba pare. Ku seetu jot ci yow, seetil ki la doy. Malick, bëri na ku ñaanam nanguwul, dañ koo proposé ki muy seeti. Nit day seeti ki ko doy. Yow nit yaa koy xoolal sa bopp ba mu doy la, mbaa ñu proposé la ko nga def say étude ba yëg ni kii kat man doy na ma. Yow yaa xam nag lu tax mu doy la. Am na koo xam taar baa tax mu doy la, am na koo xam ragal Yàlla gaa tax mu doy la, am na koo xam jub ga moo tax mu doy la, ak leneen ak leneen. Boo xoolee ba gis ki la doy, ndax ki la doy li muy njëkk a dalee sa xel mooy sa xaalis bi nga yëkkati jox ko ko, da nga yëg ni yàqoo ko. Loolu la la ki la doy di njëkk a dimbalee. Waaye ki nga xam da nga am dut, soo ko joxoon sax da ngay bëgg mu fotol la sarax yi wan la ko. Dara waralu ko lu dul wóolu woo ko. Loolu waral kilifa moom ngay njëkk a tànn balaa ngay ñaanlu. Da ngay ñaan tànn ku la doy ba pare. Soo gisee ku la doy nag, 3 fan ci weer wii su ko tëjee, mboolem looy bëgg ci àdduna suñ la ko ci defalee, soo ko amulee dootoo ko am.
Ci weer wi.
Ci weer wii ñu nekk Muharram. Malick, weer wii ci la Yàlla ranger dossier yi at mi, ranger leen, teg leen de côté ni at mi dossier yi jàll na, ubbi waat dossier yu bees. Bu koy ranger rek pour dugal ko, ku Yàlla dimbali ba nga mujjeewee yii ma wax, sa dossier yëpp day baax.
Mooy yéen ak yéen.
Dégg nga, su fekkee Yàlla nattu na la at mi nga tëjee ko saraxe, fekk ku néew doole amul lu mu dimbali ko ci njabootam, nga yëkkati lu duun teg ci loxoom. Waxuma jéem a nax Yàlla nag, waxuma jéem a nax Yàlla, parce que dégg naa ko ci saraxe am nangam rek nga dem saraxe 1000, saraxe 2000, te yow nga nekk millionnaire, du la jëriñ dara.
Waaw, lu duun.
Malick, boroomi million ay million lay saraxe. Daa war a fekk ku mel ni yow mun la Malick nga ni labbayk la daa iman yaa ngi dem télé baaka ñëw di jaabante nit ñi di tagg yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Caabi oto ngii del dem ndax nga gën a mën a tagg yonent bi. Loolu mooy saraxu millionnaire. Millionnaire noonu la war a saraxee pour Yàlla gis ko. Gis nga waa kër Daawuda, yonent Yàlla Daawuda ay waa këram mooy ñoom yonent Yàlla Suleymaan ak ñam njaboote.
Allahu akbar.
Yàlla dañu leen i'malu ala Daawuda shukru, yéen waa kër Daawuda jëf leen jëfi kuy sant, jëf leen jëfi kuy sant. Malick, bisu tam xarit ak bu ñu tam xaritee ba ca suba ga ak 18 fan yi ko jiitu, mboolem ku ci jàng alhamdulillahi rabbil alamin 8910 doo dem sawar.
Doo dem sawar.
Non, loolu oustaz bëgg naa nga répété waat ko, waxaat ko ndax nit ñi jariñu ci.
Loolu faaw nga répété waat.
Loolu faaw nga répété waat ko.
Dégg nga,
Nga ne ku ci jàng.
Nga ne ku ci jàng.
maanaam boo loolu su ma waxoon ngëneel yi, man dootuma ñaanal kenn ndax kenn dootuma seeti.
Waaw.
Li ma tudd nii, su ma waxoon ngëneel yi ba ñëpp dégg ko mu dugg ci seen nopp, man dootuma ñaanal kenn ndax kenn dootuma seeti.
Waaw. Waaw. Waaw.
Pour ma tuddal la ci benn benn.
Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, xam nga ni lu nit di def ci kaw suuf moo ko gën.
Muy sant.
Sant sant. Xam nga ci Cheikh Béthio lu tax mu mënoon ñëpp?
Waaw.
Imaam Cheikh Béthio daf fi bàyyi li ñëpp di def jël sant.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dafay bàyyi woon li ñëpp di def jël sant. Sant sart yi ci gën a tuuti mooy saa yoo sante Yàlla dolli, mooy sart bi ci gën a tuuti. La in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na loo am ba sant ma ci ba dolli la ko.
Allahu akbar.
Dégg nga wax bi? Sant góor gu baax gale imaamu Duray dafa ni alhamdu xayru ma taxalta uddatan wa anfazul azqaani min wa anfazul azqaani min baadi tuqaa. Mu ni sant Yàlla lépp looy jël pour denc ko mu nekk sa cër nga war koo tiitaroo, sant Yàlla ci gën ginnaaw boo jëlee ragal Yàlla. Dégg nga, moo tax lim boobu mag ñi dañ ko dencoon. Yow laa ko mës a wax ci plateau,
Alhamdulilahi rabbil alamin.
maa ngi koy waat ci Yàlla.
Ah.
Mboolem ku ko zikar 8910 alhamdulillahi rabbil alamin, at mi doo ci def bakkaar bu Yàlla bind.
Waaw.
At mi 910, at mi doo ci def bakkaar bu Yàlla
8910. Lan ngay njëkkee 10 yi wala?
amul luñ koy tëggee. Da ngay jàng 8910 rek, da nga koy jàng. Soo jàngee 8910 ci at mi, soo ko mënee nag, boo ko defee ba pare da ngay saraxe perkaal ak ceeb ak ndox. Mboolem ku ko def at mi kenn du la ci yërëm, Yàlla dina la wërsëgal ba nga rus.
Waaw.
Dégg nga Malick, maanaam at mi atu maanaam tamxarit mbiru teraanga la.
Waaw.
Gis nga xasbunallahu wa ni'mal wakil biñ ciy faral di def. Xasbunallahu wa ni'mal wakil lim yi ci mag ñi joxe ci at mi soo ko liggéeyee ba pare. At mi kenn du la ci liggéey jàpp la. At mi bis yi nekk ci biir at mi xanaa nit gi fexe ba génn at mi wuti beneen bis. Waaye ci biir at moomu moom bis yi ci nekk kenn dootu la ci jàpp. Kenn dootu la ci jàpp. Loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ko dëxëñ mu nekk ay secret. Léegi nag bu mu la yéem, xam nga lu tax bu mu la yéem? Yamhu llahu ma yasaa wa yusabbitu indahu ummul kitab. Dama am benn mbokk boo xamante ni mbokk gëmul tariqa. Am bis ñu am yu ñuy waxtaane. Mu ni ma waaw, Yàlla li muy dogal dogal na ko ci azal. Yàlla li muy dogal kenn mënul tax mu changé ko, kenn nangam nangam, wax a wax wax yu bari. Ma ni ko waaw, wax nga dëgg de, Yàlla de dogal na ñaata at ngay dund. Mu ni waaw. Ma ni ko toogal bàyyi lekk tey xaar at yi nga war a dund. Yaay créer sa dee yow léegi, yow yaay créer sa dee. Ma ne ko bi ci des mooy jàngal alxuraan. Yàlla nee na Pape Malick mënta changer sama dogal, waaye moom Yàlla mën na changer dogalam. Xam nga loolu lañ dul bàyyi xel. Maanaam kenn mën, yéen mënoo leen changer sama dogal, tekkiwul dogal bi mënul changer. Yàlla dana yamhullaahu maa yasaa, man Yàlla maay effacer lu ma neex, wa yusabbit, maay tegaat foofu lu ma neex, wa indahu ummul kitaab, ndax mbir yi dëgg-dëgg ci man rek la nekk.
Allahu akbar.
Dégg nga, bu fekkee bàkkaar bi Yàlla lay jéggale moo lay jaaxal, am na ñoo xam ne yubaddilu llahu sayyi'atihim hasana. Imam Busiri yi nee na su ma xalaatee sama bàkkaar yu bëri yi ba mu yàgg ma yëg ni Yàlla am na ñoo xam ni su leen jéggalee seen bàkkaar yi la leen di cuubal mu nekk tiyaaba, damay bëgg bàkkaar yi yokku. Ndax bis buñ la Malick, bis buñ la waxoon ni la waa Ganila ñoo la seet si, wala waa Jesner, wala waa benn kii ñoo la seet si, ni la mboolem yére boo am dañ koy valoriser tey.
Waaw.
Imam kilot ya soo sañoon mu gën a bari, ndax moo gën a mën a denc.
Waaw, dëgg la. Wallaay dëgg la.
Loo ko bari le bari le ci bakkaar, su jéggalu Yàlla jotee xéewalu njéggal ga day gën a neex.
Allahu.
Kon nag loolu mooy li nga xam moom laa lay leeral ci côté boobu. Su fekkee nag ki ma laaj mu tànn ba gis ki mu doyloo, moo xam këyit la bëgg, moo xam dafa bëgg liggéey, moo xam dafa bëgg yenn ci yi nga xam ne ñoom dinañ ko soxla, moo xam ku nekk ci réew mi wala ku feebaroon feebar bu yàgg. Parce que ku feebaroon feebar bu yàgg am na lu ñuy lim ci benn lim bu doy waar. Lim boobu moom du ma ko may kenn.
Waaw.
Lim boobu ñi ko xam-xam nañ ko.
Waaw.
Waaye lim boobu soo ko jàngee fanaanal ndox ci ëtt, jàng ko ëf ko ci 3 fan, bis bu nekk nga ñëw fekk ko ci foofu, jàng ko ëf ko ci, maa ngi lay waatal ci Yàlla ku sida sax bu ko naanee wér.
Sida.
Billaahi barki Seexu Tijaan, mboolem koo xam ne dañu ni dafa feebar ak feebar bu mën a doon, su ko naanee wér. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ci def. Imam, kaw suuf amul feebar bu gën a garaaw feebaru yonent Yàlla Ayuba.
Moom ban façon feebar la feebar?
Ayuba dafa feebaroon ba sax yi lekk ko ba yaram wi tollu ci jeex. Sax yi lekk jëmm ji, lekk lekk ba desewul ci jëmm ji lu mu yëngal lu dul xol bi. Xol bi rek moo des naan tëf tëf. Boo tegee sa loxo sa dënn ni ngay sentiree, loolu rek la Ayuba dese woon ci luy dund. Bi ko Yàlla bëggee wéral, waxul ba suba wala ba ginnaaw suba, dafa ci bis bi mu programmé mu wér rek la jóg. Dégg nga wax bi? Maanaam loo ni mënul nekk waxal yow mënoo ko, loo ni amul waxal yow amoo ko.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Ak li ñuy yaakaar Cheikh Tidiane di ko yaakaar di ko yaakaar, léeg-léeg nga ñëw fekk fi loo xam ne amu fi, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni soo demee li laa ilaha illallah, defe woon naa ne Cheikh a mën ci nit ñi, waaye ndekete diwa ngi fi. Noonu la Yàlla bindee àddunaam. Kon nag tabaarakallaahu loolu lañ lay jox comme leeral foofu incha allah.
Waaw, xam naa ni duma la bàyyi sax nga noppalu ndax ngir damaa def ci yow ay gëstu balaa may yegg si fii. Gëstu yi ma def nag mooy xam nga rab dafa sonal doomu aadama yi.
Tabaarakallah.
Waaye dégg naa ku la ci man moom fanaanul ci dëkk bi. Ah non, man dan ma ko wax de, waxuma man loolu am, dama ni damaa def ay proximité laa def. Ñu ni ma rab laa rab. Am na sax ku ni ma dem na ba egg ci ni ma ku rab jàpp boo nee ko Cheikh Tidiane nee na nga bàyyi ko mu bàyyi ko. Loolu laa bëgg mu leer. Gars yi may seetaan, waa États-Unis Amérique ñi ngi ñuy seetaan, monde bépp diaspora bi ñi ngi ñuy seetaan, ndax nag télé bii la ñëpp di seetaan, loolu ndogalub Yàlla la.
Tabaarakallah.
Oustaz, dëkk bépp a ngi lay seetaan, réew mi, àdduna bi. Damaa dégg ñu ni rab ku mu jàpp boo nee ku mu jàpp Cheikh Tidiane nee na nga bàyyi ko, ne dégg naa fa la ko bàyyee. Loolu nag nettali tungu na di tey ñuy nataal, nettali ci làmmiñu boppam la dàkkee. Damaa bëgg loolu leer.
Tabaarakallah Baye Malick.
Waaw, loolu damaa bëgg mu leer de.
Waaw, li nga wax boo xam xaaruma ko woon sax ci émission bi.
Non, man dama laa gëstu nag.
Yaakaaruma woon ni it di nga ma ko laaj. Yàlla xam na ko, Yàlla mi seede jaam xam na ni sedduma woon. Pour man jataay bi jataayu sariya lay gën a jëm ci wàllu xam-xamu diine ak yi ci aju.
Waaye damaa bëgg rek ñëpp jariñu rek.
Waaw, waaye bu delloo ci wàllu rab nag, Yàlla moo nu ci sarax liñ ci mën. Yàlla moo nu ci sarax liñ ci mën. Su ma juumul, maa ngi ciy bëgg a amit turandoo.
Rab.
Ci koo xam ne rab a ko jàppoon ba teree ko am jëkkër, wala rab ko jàppoon ko ba teree koo am doom. Loolu maa ngi ciy bëgg a bari ay turandoo. Lu tax mooy léeg-léeg sax ma tooñ nit koo xam ne dañuy soxnaam mënatu la am doom, ma ni la bu fekkee garanté nga su amee doom nga tuddee ma ko, ma ñaanal la ko, léegi mu am doom. Waaye fekk rek loolu Yàlla moo koy sarax jaamam bu ko neex. Waaye Malick, li nga wax nii ëpp naa wax, xaw ma ko la ko wax. Xam naa boo demee Sohaybu moo fa jaar. Waaye li ma wérte wóor ma, ndax Sohaybu moom ci ñi may testé la bokk. Moom léeg-léeg mu ni ma def nga ma sax fajkatu rab, ndax léeg-léeg mu yem ci scandale yoo xam ne yooyu bi may gën a nekk xale di fo, nga xam ne ci ñàkk ci caaxaan rek la woon. Yi ñu doon zikkar moo demoon ba sa tur day fëlëte ci àdduna bi yëpp. Rab yi dañ lay xàmmee, suñ la tuddee rek fu rab nekkoon daf fay déplacé wu. Loolu du sunu njàmbaar, loolu zikkar moo koy def. Waaye li nga wax nii pour confirmer la ko, loolu nattu Yàlla la bu mu ñu teg. Waaye boo fekkoon léegi Malick kuy daanu, nga ni ko Cheikh Tidiane Diop nee na, Oustaz Cheikh Tidiane Diop mi ma xam nee na nga ba ko mu bàyyi ko. Loolu moom Yàlla moo nu ko sarax, du sax sunu njàmbaar daal, du sunu njàmbaar, xaaru ma ko woon sax pour nga laaj ma ko.
Lii nag moom man boog bi ma dalee gis fajkatu rab ba léegi man lii moom maa ngi koy door a dégg. Diw nee na nga bàyyi ma mu bàyyi ko, loolu moom ci yow rek laa ko déggee vraiment. Te man def naa ay gëstu, te ñi ma ko wax nag ñoom tamit ay kilifa lañu. Te ki ma ko wax nee na moom moo ko fekkee, nee na yàq ko wax mu def ko mu demee noonu. Loolu la ma wax de.
Waaw, Sohaybu mi ma tudd nii, Sohaybu mi ma tudd nii yàggul dara. Su matee weer ci lay am. Woo na ma fii bis, fekk man su ma nekkee samay soxna du ma sax bëgg ko ma déranger, man samay soxna samay xarit lañ. Mu woo ma ni ma sëriñ am naa kaade dama la koy indil, ma ne ko ëpp naa wax. Mu ne ma kii rab da ko daaneel sonal ko lool, te mbokkam la jege na ko. Ma ni ko ëpp naa wax, mu ni ma foog nga dimbali ma. Ma ni ko waa léegi ni ngay def mooy danga may dimbali nga beru. Mu beru, ma ni ko tegtal bi ma lay jox bul ko defati. Dugalal sa loxo, gasal ci suuf si lu tolloog sa loxo nii, nga tibb ci suuf si, wax ko ni ko Cheikh Tidiane Diop nee na nga bàyyi ko ki nga jàpp, nga def ko ci ndox sangee ko ko xool. Mu ne ñu Yàlla def ñu barkeel ko, ñu def ko sangee ko ko ca saasa, mu ni fojjet mel ni du woon moom. Mu woo ma bëgg a expliquer mu ma ne ko bul sori, yooyu yëfi caaxaan la. Imam Pape Malick, mbooleem li ngay dégg di ko naw du cër ci côté Yàlla. Kër Yàlla loolu du fa cër. Maa ngi la koy waatal ci Yàlla. Kër Yàlla fekk këyit soppi ko mu nekk xaalis du fa cër.
Waaw, mais yooyu tamit.
Yooyu du cër Malick, yooyu yëpp ñu di ko def taxul ñu am cër. Dégg nga fekk nit ku tëdd feebar ci rab ba mu jaaxal la. Maa ngi koy de passage ma nuyu benn wóllëre boo xam defal na ma teraanga bu nekk ngir Yàlla ak li nu seq. Indil na ma koo xam ne ci rab, maanaam chaque guddi rab yi ko jàpp, chaque guddi dañ koy enlever ci taatu guy lay fanaan. Biñ ma seetsee ñëw toog ñu waxtaan ci, ma ni leen su ngeen nangoo sart yi ma leen tëralal, ñu ne waaw, man leen léegi laa koy wax mu bàyyi ko.
Léegi léegi
fii mu tëdd nii. Te boobu temps wax nañu ma ni dajal nañu réew mi, fu ñu xam dem nañu. Ma ni leen waxuma ba suba, waxuma ba ginnaaw suba, maanaam Malick su dul woon njaboot damay tëdd benn place rek, maa ngi la koy seedeel ci Yàlla, damay tëdd benn place rek, koo ma andil ni dafa am rab, ma ni ko na ko bàyyi, mu bàyyi ko mu dem doxi soxlaam. Koo ma andil laa la wax. Maanaam nit ñi moo tax gis nga boo gisee may sant Yàlla souvent ci benn affaire mooy man même bu ma nit ñi xamul, jinne xam nañ Malick, billaahi wa saraful Quran, man même bu ma nit ñi xamul woon, jinne yi xam nañ ma. Dégg nga sànq rek laay wax ak benn wëllëre mu baal ma, ñu am lu ñuy waxtaane, ma ni ko loolu sama soxna sax mën na koo faj. Muy wax di ko réyal, ma ni ko loolu man sama soxna, sama aaw bii faatu, mu ne ah, ma ni ko mën na koo faj.
Maa ngi la koy waatal ci Yàlla. Malick, yenn yi caaxaan la. Tabaarakallah. Ta nag kaay ma wax la benn affaire, ñun ñoo gàtt xel. Waaye Malick, xam nga ni man su ma sidaa woon, su ma sëyeeg sama soxna mu sidaa.
Mu sida.
Waaw.
Waaw.
Su ma sidaa woon, tëdd ak sama soxna, ñu am rapport mu sida.
Waaw. Waaw. Day sida, waaw.
Waa léegi lan mooy tax bu ma amee leer, bu ñu amee rapport moom du am leer?
Waaw, dëgg la, d'accord naa.
Am loo xam xelam.
D'accord. Waaye Oustaz, am na nag yun ma wax ci yow yu bari yoo xam ni vraiment, ndax yow jàngalekatu alxuraan nga, waaye Yàlla dalaa may ba fi mu ne nii réew mépp nag xam nan la nag ci fajuk aajo. Jaratul ay làkkatoog yooyu. Non, jaratul ay làkkatu. Ndax xamul tax fii nga dëkk xam nanu la. Waaye am na ci ñoo xam ne si ñu nga bitim réew te yaa ngi faj seen aajo. Ñi nga xam nag Yàlla dafa dogal ñu bëgg a génn dëkk bi, Oustaz, ñooñu buñ ñëwoon ci yow, naka ngay def ak ñoom?
Waaw, weer wu neex a tukkee sax nga nekk nii di ko wax.
Weer wi.
Waaw, weer wu neex a tukkee, weer wu neex a tukkee, weer wu neex a tukkee.
Ah.
Yàlla xam na ko. Léegi léegi nit jóge na fi léegi koo xam ne ñeme naa waat ni balaa weer wee dee dina tukki, te looloo ko fi indi woon.
Balaa weer wee dee.
Dina tukki, loolu ñeme naa ko waat, te loolu moo ko fi indi moom. Maanaam weer wi, gis nga ñi xam dara, mag ñi ñi xamoon dara dëgg, weer wi la ñuy taxañ liggéey li ñuy liggéey lépp, teg ko ci ruq. Boo koy dégg ñu naan borom na am mu am lam am lépp, ci weer wi la ko liggéey, daxañ ko teg ko ne. Boo ñëwee bu la coppatilee dara rek, da ciy teg rek ne la waaye na am waay, mu daal di amee noonu. Parce que bul yaakaar daa tëddoon dina, déedéet, liggéey na ko. Fa mu ko liggéeyee, secret bala la waxul. Imam, boo ñëwee ci gab bi, dugal fa carte, bës bouton, bësaat, am lu sotteeku. Du yëf yi noonu la gaawee. Am na foo jaar daj fa lu nekk ba xaalis bi doog a dugg ci gab.
D'accord.
Liggéey nga bay bëgg a dee, ñu dajaleel la ko ci gab, salaire yi dugg fa, teraanga yi dugg fa. Moo tax nga ñëw ci gab bi rek bës ay bouton, xaalis génn, te deewul noonu.
D'accord.
Am na koo xam bu ñëwoon ci gab bi, fanaan fi, yendu fi, def fi ay fan, buy bës bouton xaalis du génn, ndax maanaam amu fay code.
Du génn, du génn.
Noonu la yëf yi tëddee. Kon nag tabaarakallaahu, loolu moo ci nekk, maanaam Ci wàllu tukki.
Ku bëgg a tukki. Waaw.
Ba tey am na ay mbir yu ci nekk. Malick, li gën a gaaw ci tukki, da ngay wut ay fruits, ñeenti xeetu fruits yu bokkul. Ci li gën a gaaw ci tukki, soo wutee ñeenti xeeti fruits yu bokkul, comme nga wut pomme, banana, raisin ak orange, nga dugal leen, nga teg leen ci lu mel ni bool wala dara, nga raxas leen. Dégg nga, boo leen raxasee ba pare, nga génnee fruit bi, mu bañ a laalaat suuf nag, da nga koy génne aj ko soo xam dootul laalaat suuf. Ndox moomu nga bind wa samaa'i wa taarix, def ko ci, sangu ci 3 fan, jël fruit bi saraxe ko. Maanaam même boo doon dox di nga tukki, yow di nga dem ci réew ya baaxee ci yow. Yow Yàlla dina la suturaal nga dem. Dégg nga, am na nag yu ko gën a gaaw, waaye yooyu kenn du ko wax ci ab émission.
Kon yow fi mu ne nii daal, bu ci Yàlla àndoon, bu benn waaye ñëwoon fii léegi, maanaam nekk ci yoon, ñëw fii te yi fi dëgër, bu ñëwoon fii moom ci weer wi, ci kàttanu suñu borom moom, boo ko ñaanalee dana am.
Waaw, loolu moom sikkuwul. Damay faral di wax sax, su ma nit dikkalee, dama koy wax wutal ay kayit yu lew, ndax même boo amul woon kayitu suukar, man génn naa réew mi ay yoon te aw ma kayit, aw ma sax kayitu judd.
Yow mi?
Billaahi, barki Cheikh Tidiane, man bi ma wutee ay kayit yàggagul. Génn naa réew mi ay yoon te aw ma sax kayitu judd. Kayitu juddu laa la wax, aw ma ko woon boobu temps. Maanaam yooyu du dara, du lu bëri. Suñ la ko doon wan du lu bari. Maanaam dafay am ay sart yoo xam ne boo ko sàmmee, respecté ko. Moo tax léegi damay faral di wax njaboot yu bari ni leen ku bëgg a tukki jaare ci Cheikh Tidiane, bala ngaa ñëw lijjanti say mbir, fay say bor. Bala ngaa ñëw, su doon visa moo la tardeel, moom visa kese, boo fi jaaree, bu la neexee nga jubal fa pour dem. Ci kàttanu Yàlla, su ma la joxe ñoo yoon wi nga dem. Dégg nga, loolu c'est des choses yoo xamante ni du lu sax compliqué, ah, du lu compliqué, lu yomb la ci wàllu Yàlla. Waaw, dafay bokk ci yi nga xamante ni imaam ñi nga xam ni ñoo jéem dara ci seen diggante ak Yàlla ci sellal ko, luñ bëgg ci Yàlla mu def.
Waaw, d'accord.
Loolu mooy li nga xam moo ci am, incha Allah.
Léegi nag Oustaz, vraiment waxtaan wi am na solo lool te neex na. Waaye Oustaz, ku bëggoon jot ci yow, ndax dafa am ay ñoo xam ni balaa ngay jot ci ñoom tamit day xaw a metti, protocole bi day bari.
Wuy avant sëñ bi dafa jàpp ak dafa def nangam ak te nit ki nag boo bëggee faj aajoom, yaakaar naa ni bu doxee ñëw war na laa gis. Yow ku bëggoon jot ci yow ak numéro bi nga xam ne moom lay jotee ci yow ak fi nga dëkk gi yëpp, naka lay jotee ci yow?
Tabaarakallaahu, man Malick ci ñi gën a yomb a jot laa bokk, ndax sama buntu kër sax xawuta am caabi. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy numéro yi ma siiw la ñu di ko dégg, su ma juumul benn la. Am naa ñeenti numéro, xaw ma juróom benn, waaye benn rek laay jox client, benn numéro. Numéro boobu tamit kenn du ma ko téyel, man rek maa koy yor. Dégg nga, dinay bari, dinay saturé nag léeg-léeg, mën nga may tegale di ma woo ñaari fan, te saa yoo duggee ñu ne la day communiquer. Loolu nag dina am léeg-léeg, léeg-léeg mu saturé lool, waaye du tee moom ku ma woo di nga ma jot, te soo ma jotulee te ma am jot dina la woowaat. Mbooleem fu ma fekk appel absence ci sama téléphone, su fekkee koo xam leer na ma ni kii daf ma doon jéem a tàtte, dinaa ko woowaat. Bu fekkee ci wàllu dëkkuwaay nag, ñaari lieu laa am: Parcelles Assainies unité 5, côté dépôt gaz bi, foofu laa dëkk.
Ku ñëw ba dépôt gaz bi, bu la wooyee.
Bu ma woowee téléphone rek dañ koy jël si mu ñëw ci kër gi. Beneen bi mooy Jaxaay, Jaxaay unité 12B ak Jaxaay 2 ci mbaar mi, foo ci wàcc baax na. Fu mu ci doon boo fa woote wàccee rek, soo wootee ci numéro téléphone bi dañ lay orienté nga ñëw ci kër gi. Su dee numéro téléphone bi 77 la, 494 59 04, 77 494 59 04. Su fekkee koo xam ne daf ma bëgg a jot ci lu mel ni liggéey, waaye koo xam ne daf ma bëgg a jot ci lu mel ni firi gént, ndax firi gént dañ koy faral di def ak listixaar ak xeet yooyu. Bu boobaa da ngay jël 78 2 00, 2 00 mooy 200 21 66. Boo jëlee boobu numéro enregistré ko ci WhatsApp bi, ñaar yëpp am nañu WhatsApp. Soo ko enregistré ci WhatsApp bi, nga yónnee ma sa tur, sa tur yaay, ñaata at nga am. Bu dee ci wàllu listixaar moom, looy bañ ma xam ko ci yow, bul ma listixaar loo, bu ma wax sa tur ak sa tur yaay ak sa âge. Soo ma ko waxee moom, boo tëddee woon jigéen ci guddi gi sax, su ma la rusul dinaa la ko wax. Loolu moom tabaarakallaahu, Yàlla defal nañu ci sutura, wallahu taala ala wa alam.
Listixaar yi ñuy wax, ku ñëwoon ci yow nga ni lépp loo xam ne mi ngi ci moom da nga ko koy wax mu leer.
Malick, listixaar moom du ma ko sax defal sama soxna. Sama soxna bu àdduna doon tukki, ñoom sax xam nañ ko. Sama soxna yëpp bu àdduna doon tukki du ma leen listixaaral, ndax man Yàlla daf ma sarax listixaara ni ma ciy gisee dafa ëpp. Listixaara moom Yàlla daf ma sarax ma di ci gis lu ne, dégg nga. Yàlla daf ma defal sutura ci wàllu listixaara, te am na ay jamono am na sama benn wëllëre bu ñuy wax Isxaaqa Ndaw. Su fekkoon Yàlla daf la nattu mu fekkee fi, mu fekk émission bi, daf lay wax ne loolu wàllu listixaar bu ko laaj man maa lay tontu. Nit daf woo na ma ba tàyyi, ma bala maa décroché ma ni ko Isaaxa kii diw la tudd, nangam la may doy ak nangam, daat koy décroché def ko main libre. Isaaxa déglu na loolu, du benn du ñaar du ñett, waaye bu mu ci doon rek yooyu yëpp damay xam ne biñ koy def rek xale lañ, yëfi xale lañ daan def. Su ko defee boobu te dara waralu ko lu dul zikkar nañ ci wàllu listixaara ba mu bënn, ba soo ma soxlaa sax léeg-léeg nit daan na ma bëgg a woo pour ni bu subaa dinaa woo Cheikh Tidiane wax ko nangam, ci guddi gi dinaa gis ku ni ma diw dina la woo nangam la lay doy. Waaye yooyu yëpp après nga xam ne rek yëfi caaxaan la.
Nit gént nga leeralal ko.
Waaw, gént moom Malick, Cheikh Omar dafa ni woon ñaari nit rek ko mën a firi.
Muy kan ak kan?
Nitu Yàlla ak fenkat.
Yenn saa yi nga wax lii ñu wax leneen de gars yi.
Dafa am benn jigéen bu ma woo fan yi ci ginnaaw. Fekk nee na topp na ay yoon di ma essayer jot ci TikTok bi, di envoyé message, répondre ma ko. Mu am ku mu seet woo ko, jot ko, wax ko géntam mu firi ko. Mu woowaat ma wax ma gént gi ma firi ko. Ñaari firi yi wuute. Ñaari firi yi wuute, ndax léeg-léeg loolu dafay am. Bi ñaari firi yi wuutee, mu ne ma ah sëriñ man de jaaxle naa. Ma ni ko lan la? Mu ne ma dafa am ku ma ko firi loon wax ma nangam. Ma ni ko ñaata nga ko fay? Mu ni tekk ba mu yàgg, mu ne ma noo xamee ni dañ koo fay? Ma ni ko waaw, dafa am loo xam ki koy engagé day fayee ko. Maanaam loolu business la, du firi gént. Yàlla dogal na bu fekkee firi gént mu ne ah, ma ni ko loolu ma la wax, déglu ma tuuti minute nga rappelé ma.
Tuuti mu rappelé ma, ma jox ko li si xaaru boppam. Waxuma tur, waxuma yaay, waxuma nangam, waxuma nangam. Ni ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mu ne amal ko ndax nekkul ci yow. Mu ne ma ankay, ma ne ko loolu moo correspondé ak gént gi. Dégg nga? Ma ne ko yow même sa soxna bis sàngam sàkku nga ko heure sàngam mu lànk. Mu ne waaw, ma ne ko gént gi loolu lay firi. Maa ngi waat ci barke Cheikh Tidiane. Ma ne ko gént gi loolu lay firi. Yow da ngay sàkku ci sa soxna nangam ak nangam ak nangam muy gàntu. La cay topp nag la tax nga gis gént gi mooy daf koy nangul keneen. Pour nga xam ko tey. Li ma la doon wax ci gént gi yëpp wiiri wiir la, nii la tëdde. Ma ne ko yooyu yëpp waaw di nga bëgg ci sa soxna, fekk dama ni ko di nga bëgg ci sa soxna dara muy mu lay jafe, keneen a nga koy bëgg di ko mu koy yomb noonu simplement. Léegi nag moom bu la neexoon nga def ko 5000 boo koy ñaan muy bañ, keneen di ko may muy may keneen 5000 di moo gënoon woyof. Waaye bi mu bëggee wane ni sëriñ si nangam ak nangam rek, ma leeral ko nag groupe boobu génnee ma ci. Groupe bu sëriñ si moom génnee ma ci. Moo tax ñu bari sax boo ne leen sëriñ Cheikh dañ naan déedéet Oustaz Cheikh moom jàngalekat la, du sax choisir pour nekk sëriñ, jàngalekat la. Su ko defee bu fekkee wàllu firi gént moom Yàlla sarax nañu ci tuuti. Lépp lu nu waay wax te muy gént, ndax Sénégal léeg-léeg dañuy fabriquer ay xalaat de. Moo tax mboolem firikatu gént bu may dégg na bàyyi loolu xel.
Mooy lan?
Del wax ni su fekkee gént gi dëgg la nangam lay firi. Léeg-léeg nga dégg koo xam dalaa woo rek li la sëñ bi damaa gént nangam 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 nangam, nga ni ko nangam la, moom géntagul sax, day xool ba xam su géntoon nu muy def.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la.
Loolu dafay jaadu nga ni ko su dee gént gi dëgg la nangam lay firi. Dégg nga, raa manaaman aziman qaiman fadian wa qiila in sadaqat ruyaaka fabtasimi. Su dee gént gi dëgg la nangam lay firi. Kon nag loolu mooy wax bi. Su ko defee dinañu Yàlla dogaloon na tamit maa ngi doon bëgg a joxe émission firi gént bi feneen.
Waaw, déedéet.
Comme nag wax nga ko du ma ci mën dara, waaye nii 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 Yàlla xam na ni binduloo woon nañ ma ay dossier ba ma bind ko pour am ñu ma ko jox pour dem di leen defal émission firi gént bi.
Waaw. Dëgg la. Déedéet. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag comme yéen yow tudd nga ma ko te waxoon naa ko ci départ, yow genn wàll nga ci man.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla dogal ma sopp la ngir Yàlla ak Serigne Touba.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dolli sa ndam ak sa sutura.
Amin, amin.
Jërëjëf.
Waaw, ma leen di xamal ni nag moom mii nit ku baax la. Di leen xamalaat ni ku ñëw ci moom li nga bëgg incha allahu rabbi Yàlla dana la ko may, ndax moom nit ku baax la, nit ku oyof la. Boo ñëwee fii nga xam ne moom fii la ko ñëpp xamee, làkkatuwul, waxul ni may nangam, waxul ni may nangam, déedéet. Yàlla moo dogal te am na ci ñoo xam ne ñi ngi fii, Yàlla dogal na ni tëwoon na noo am doom, moom mii dimbal na leen ci doom. Oustaz, fan yi nag moom ñi nga xam dañuy sëy te du am doom bari na de. Léegi yooyu tamit Oustaz, yooyu dimbali ci gaa yi.
Waa ñii sëy te duñu am doom moom, xam nga loolu joxe woon naa ci benn secret ci paftan bu siiw boo xam ñu baree nga koy def, dima ci wax résultat tamit.
Waaw.
Waaye sëy te doo am doom boo xam ni Yàlla moo programmé wul ci moom doom. Man Malick maa ngi seedeloo Yàlla, sama soxna aawo bi biñ ma koy may dañ maa wax dafa amee fibrome ak kyste, ba ñu defar ay dossiers yoo xam ne day tekki ne dootul am doom.
Yow sa soxna yi.
Billaahi wal quraanil azim, ñu ni ma dootul am doom, moom dootul am doom. Maanaam ñu bind ay këyit. Moom bi ma ko waxee pour waxu takk sax, li ma tax ma xam ko mooy dama ko proposé problème mu takk, mu jooy ci. Ma laaj ko lu tax, mu wax ma ni moom mënul am doom te dafay bañ ëllëg si biir mu nekk sama biir kër di fa sëy, Yàlla nattu ñu xasee ko. Bi ma waxee loolu ma ni ko man ku sëy ak man am doom, loolu du sama wax, waxal leneen, wax ma leneen. Dossier yi laa la wax, maa ko xotti dossier yi, dossier médical xam nga la ñuy wax, yim ci amoon maa ko xotti.
Waaw.
Bi ñu àndee Yàlla barkeel def sutura, maanaam jëlul at sax, dañ doon laaj ba xam am na doom ci at même déet, maanaam 9 mois rek la am sama kër am doom, sëkk am doom. Dégg nga, Yàlla def ci sutura, su ma juumul nef na ñeenti yoon, nef ñeenti yoon. Ma dem hôpital ñu naan ma kii dafa war a def plan yi, ma ni leen yéen seen xalaat baaxul, yéen a ma waxoon mënul am doom, tey ngeen daan dafa war a def plan yi ndax am doom bu bari. Maanaam pour wax la ni loolu Yàlla moo koy maye.
Dëgg la.
Même sama ñeenteel bi nga xam bërki Dembo Njaay la am doom, Yàlla xam na ni dafa daan ëmb di avorter lu bari, ndax loolu dafay dal jigéen ñi, ku ànd ak rab moo koy def.
Waaw.
Bi mu xëyee wax ko insister ci jooy yu metti, dama ni ko wutal weexal teg ko sama loxo.
Soo wutee weexal léegi, te pourtant maay borom këram de, waaye ñaan amul xarit.
Waaw ndeysaan.
Ni ko wutal weexal, mu wut weexal teg sama loxo. Bi mu wutee weexal teg sama loxo, ma ni ko soo déggaatee góor di nga ëmb yow, te bu ëmbee dina ñëw. Bi ma ko ngénteeg léegi matagul, bu matee semaine ak ay wecc ci la yem.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg
Tabaarakallaa, loolu Yàlla moo koy def ci ay diggante.
la, dëgg.
En même temps même sama ñaareel biñ ma ko mayee moom it noonu la kaawam demee. Mu amoon problème mu am doom ndax rab indaale woon mbiri rab yu bari. Waaye fii may waxee ak yow ñoom ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Ñoom ñëpp moom kooku moom moo ci gën a yéeme sax ndax moom dafa mujjee seex. Waaye daal ñoom ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel. Waaye daal pour wax la ni ki bëgg doom moom na ñaan Yàlla rek.
Waaw. Waaw, nañ ñaan Yàlla, dëgg la, mais dama ni am na ñoo xam danoo jege suñu borom. Oustaz, yëf yi nag bëgguma ay yii di ci am daal ay naxaateeg yooyu. Yëf yi Yàlla dogal na ni yow am nga ijaaba, boo ñaanee suñu borom dana am. Ku bëgg doom koo xam dafa sëy ba sonn, te loolu nag wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy may doom, mais dafa metti.
Wallaay.
Bu ñëwee ci yow oustaz, danga koy àppal wala nangam?
Waaw, am na lool suñ la ko defaralee ba pare nga jëfandikoo ko fekk yaa ngi set, doo gisaat règle ci kàttanu Yàlla. Bu ci kàttanu Yàlla doo gisaat règle buñ la ko defaralee. Léeg-léeg nag nit dem pour ñaani doom fekk moom dañ ko war a faj rab, dafa war a faju rab ba pare doo ko ñaan doom.
Doog a ñaan doom.
Léeg-léeg mu am kooku mooy jël temps bi yëpp nag weer bari na ci, te temps bi yëpp fekk dafa ami rab am ay xàmb ak lu ne mu dugg ca yëpp mu dajale ko ci boppam doo ko war a bëgg am doom.
Dëgg la.
Ñu tàqale ko yooyu ba pare ñaanal ko mu am doom, boobu moo xaw moo gën a jël temps, te temps bi yëpp matul weer.
Allah.
Incha allahu su ko Yàlla dogalee daal Malick. Bi ci des tamit layu.
Waaw, layu mel ni.
Layu waaw. Kuy faral di jël layu dëkkatal ko ci bool, nga jël bool bu mag teg ko, jël layu bi teg ko ci kawam, sotti ci ndox ba mu fees, bàyyi ko dans 30 minutes wala 40 minutes, dégg nga li ci senn ci layu bi lépp nga jël ko naan ci, sangu ci, ku ko def di nga am doom. Malick yi yëfi caaxaan la.
Loolu moom danga ko maye. Waaw, loolu moom danga ko maye moom.
Moom layu rek layu. Loolu man sama yaay ma ko jàngal. Waaw, sama yaay moo ma jàngal xam-xam boobu moom ak dindi enzyme yooyu sama yaay ma ko jàngal. Man sama yaay dafa bokkoon ci, dafa bari woon lu mu xam. Waaw, daan na ma wax Cheikh maa la raw. Bu ma ko nee lu tax yaay, mu ni ma jàng nga 100 téere, waaye man jànguma 100 téere, waaye 100 téere. Waaye su ma ko fekkee woon tey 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 dama koy wax yaay maa la raw. Lu tax mooy man jàng naa 100 téere te naan naa léegi 100 teen, ndax fu ne dem naa fa tabaarakallahu.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, mi ngi noonu. Waaye nag xam naa damaa kontaan nag bi ma ñëwee fii sa kër fekk fii ñuy tagg Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, sa digganteeg tàggkatu yonent bi, sama benn góor gu baax dane ma Pape Malick, ma ne ko Mbàkke, mënuma nit fi ngay xamee ni mi ngi dox bu amee kër, kër ga géwél yi di ko romb ak tàggkatu yonent bi. Nee na ko doxagul, moom ko wax nag. Nee na koo xam ne kilifa la, mu ni moom kilifa la, tàggkatu yonent bi di ko romb nii këram, ah, ak géwél yi di ko romb nii, nee na kooku doxagul mètre. Te yow damay gis géwél yi dañ laa ñeme, tàggkatu yonent bi ñeme la. Sa digganteeg tàggkatu Rasulullahi
Waa xam nga man lu ma am yonent bee ma ko may.
alayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha illa
Man tàggkatu yonent bi laa d'abord. Man su ma la gàmmuloon nga ni oustaz gàmm rek la man.
alayhi salaatu
Ñu bari ñu ma xàmmee xam nañ ni gàmmukat laa. Bi ci des tamit ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
alayhi salaatu wassalaam, alayhi salaatu wassalaam. Abul Abbas yi.
Yàlla def nag ku ma gis ngay tagg yonent bi su ma sañoon dama lay teral. Su ma demee ba am li ma gënal, dama leen di rangale ñoom ñiy woy yonent bi, di leen jox seeni billet Makka, di leen jox tamit encore seeni caabi kër, di leen jox seeni caabi oto.
Loolu bëgg naa nga waxaat ko nii gaa yi dégg ko, ndax ñiy tagg Rasulullahi yonent bi moo yor seen payoor.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi.
Te oustaz, lii nga wax nii dafa rëy, moo tax ma bëgg lii nii, lii sama caméraman Aline, lii nii bëgg naa lii nga dagg ko dugal ko diaspora bépp seetaan ko. Ñiy tagg Rasulullahi ñu déglu ko bu baax a baax, nga ne ñiy tagg yonent bi.
Waaw, man li ma yéene ci ñiy tagg yonent bi, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko jaamu Yàlla la. Fa matuhu ibadatun, waaw, wa zikruhu ziyadatun. Gis nga tàggatu yonent bi, maanaam di ko jox sa alal, mënoo fexe bay jox tàggkatu yonent bi sa alal di des gannaaw, loolu Yàlla du ko def. Maanaam joxe ci ngir yonent bi rek, kii daa way yonent bi nga teral ko des ginnaaw, loolu amul. Man sama yéene ci ñiy tagg yonent bi, sama yéene ci ñoom Moo doon ma rangale leen, xam ni nangami tàggkatu yonent bee ngi nangam place sangam, ma dajale leen sama kër, jox leen ay berndeeki teraanga. Ñu pare, kenn ku nekk ma wàññil la say jesneer, jox la sa caabi kër, jox la sa billet d'avion, nga préparé pour dem ziyaara ji Sayyiduna Muhammad. Lu tax mooy ba ma dalee teral tàggkatu yonent bi ak tey, musuma arrière virgule. Maa ngi waat ci Yàlla. Malick, ma wax la tey benn affaire. Bi may njëkk a faj rab, bi may njëkk a faj rab, xam nga lu ma ko daan fajee?
Loo ko daan fajee?
Basang gu ñu doon tagg yonent bi, toog tagg yonent bi ba pare, suñu jógee fa ñu toogoon ba léegi dama koy joxe tegtal di ci dimbali ay nit. Fa ñu toogoon nga yëkkati basang nga foofu ñu toogoon, nga tibb fa suuf def ko ci ndox, ku ci sangoo rab bàyyi la. Imaam, yonent bi du ñoom duñu moom.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu d'accord.
Imaam, yonent bi du ñoom duñu moom.
Waaw. D'accord.
Dégg nga, loolu moo tax sama yéene ci tàggkatu yonent bi yaatu. Bi ci des nag, comme pour li nga wax ci wàllu géwal, géwal damay wax chaque jour ni maanaam ñaar rek moo am, géer ak géwal. Ku dul teral géwal yow doo géer. Maanaam ku dul teral géwal di ko jox sa teraanga, yow doo géer. Même boo defee sa bopp géer, doo géer. Géer mooy kuy teral géwal.
Sama baay Ablaye Mbaye Peex lay dégg de.
Dégg nga.
Alaaji Mansour Mbaye.
Maanaam géer mooy kuy teral géwal. Te Seydi Hadj Malick dafa am ku ko laaj ni ko ndax géwal dagan na? Mu ne ah, dama xam ne rek dina dekkal ku dee. Ñu ni ko ah, lu tax? Mu ni nit nekk ci gox, non seulement considéré wuñ ko, waaye sax ñu tam ko. Xëy bis rek géwalam jóge àll ba set wër ba gis ko, di ko diw foo nekkoon? Lii sama yaayam ma nettali loo xam ca Kaolack la amee, nekkul nettali poussière ni kii de, maanaam lu am la luñ dund. Nee na góor gi bi ko géwalam fekkee dañ ko doon tam tam, bi ko géwalam fekkee Kaolack, ñëw fekk ko biir ëttu këram, kañ ko ni ko sama géer gi gëj naa laa gis, waxal ko baax baax yu nekk. Góor gi ni ko li ma lay may du ma la ko mayee fii, nañ dem marché. Génnee teraangam yëpp, waaxu jëm marché bi, géwal bi topp ko.
Waaw.
Dar ko, mu naan leen kii kuy wax ci moom lu dul mbaax xamoo ko, waxal ko lu nekk. Kooku dee woon na sëriñ bi, bàyyi woon na génn këram sax ndax liñ koy waxal ci mbedd bi. Waaye géwal bi jaarale ko ci ëtt bi, wax ko lu ne, mujj ñëpp di ko ziyaare ji ndax xam ni kee ndekete ñu doon tam mooy waaja. Loolu nag ki koy def loo am war nga koo jox.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu moo tax ma fonk géwal, loolu moo tax ma fonk tàggkatu yonent bi. Te ñoom ñaar ñëpp nag fa ma jëm ak ñoom eggagu ma fa de.
Ah.
Billaahi barke Cheikh Tidiane. Fa ma jëm ak ñoom eggagu ma fa, incha Allah.
Loolu moom, loolu damay defaraat sama toogaay. Ton tabarkalla mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, liñ amoon ci ay waxtu dafa jeex. Waaye incha Allah rek moom xam naa ni duñ jug ci def ak moom lu mel nii, ndax boroom xam-xam la, nit ku baax la, ku Yàlla may la. Dégg ngeen li mu fi développé lépp. Kon gars yi daw leen ngeen ñëw seeti ko. Numéro yooyu di daw ci suuf moom mooy numéro am, ku ko ci woo bu soobee suñu borom di nga ko ci jot. Te boo ñëwee incha Allahu rabbi li nga bëgg dana la ko defal, ndax nit ku baax la te wax dëgg Yàlla nit ku ragal Yàlla la. Kon xam naa ni li may defaat mooy sa gars yi ñoom lay joxaat ñu taggaat Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ñu daal di tàggatoo di ñaan at mi nga ñaanal ñu Yàlla defal ñu tawfeex, nga ñaanal télé bi, ñaanal sama caméraman.
Incha Allah.
Defal leen tawfeex.
Incha Allah.
Kon oustaz, naka ngay tàggatoo rek, tàggoo bu dul tàggatoo, bu ko defee ñu jox tàggkatu Rasulullahi.
Waa xanaa wax rek ni kàddu yi ma fi jot a waxtaane, lu ci jub mbaaxu Yàlla la, lu ci dëng rek doye di doomu aadama la ak gàtt xam-xamam. Waaye liñ ci bëggoon rek muy mu jub te baax. Di leen ñaanal Yàlla mu dolli seen sutura, dolli seen ndam. Télé bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati dem ba national ak international, mu bokk ci télé yi ëpp doole. Te Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko ci Yàlla def. Boo defee ñu ngi leen di ziyaaraat, di wax tamit ni ñëpp laa koy conseillé, mooy Pape Malick mii ci télé bii ñu teral ko. Ñu teral ko. Lu tax ñu teral ko mooy Malick dafay encourager taalibe, dafay encourager waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te da koy sawarloo. Foo toll yaa ngi yi ngay séq xale yëpp ci ay invitation gi yëpp maa ngi ko doon yëg. Loolu nag dafay jaadu suñ la gisee li occasion la ñu félicité la, gërëm la, ñaanal la Yàlla. Waxoon naa la ba dara dul dara, lépp dana ñëw, te lépp dana ñëw, ñëwagul de, maanaam ñëwagul. Dañoo indi butéel bi teg sa wet rek, butéel bi di la xeeñ, waaye butéel bi tijjeeguñ ko ba di ko xel, te dinañ ko tijje xelli ko nga naan ko.
Mu sedd guy ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon sama gars yi nga xam ne ñooy tagg Rasulullahi, ñoom la ñuy jox ñu daal di tëj, ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon. Kon
يا شيخنا يا أحمد تجاني خطب الوجود ونعمة أكواني.
يا شيخنا يا أحمد
بارتما وجعرها ويفيد من تجاني خطب الوجود ونعمة
أكواني.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائكي، بسطت إليك أكفهم بتفاني، يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بدا للجنس من حرباني، والعرمين بين النوى في زم العمى متفرجات في كاكا الولدان، وعليك برد حد كساك محمد ساسير سترندو نينا في الموقفين به وفي الإعلان، وبوجهك الصافي بوصف البائر من قال أم الكتاب بخات خد نوراني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بملك
متعة الأجفاني.
يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بملك للفؤاد
العاني.
يا سيدي يا سيدي يا سيدي جزاك ربك عن بني ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي أن ما خلا أحمد الاتجاه لمرشدان.
الأوتان.
فإليك يا محمد ناداني.
ما حال أحمد الاتجاه
لمرشدان. فإليك
يا
محمد نادى ما خلا أحمد الاتجاه لمرشدان. فإليك يا نوع مدي ناداني.
ما حال أحمد الاتجاه
برزاق المكتوم تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن واجا فاس ينتبه إمام فإليك يا نوع مدي كن بيت الولايات مشباخ ظلامي ومفتاح الكنوز وختم الكل للعينين والوجود الذي الأبضاء ولايته ربي وآدم.
بين الماء.
أنا طالب شيخ بيت الولايات مشباخ الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للعين.
خطب الوجود
أبدا ولاية ربي وآدم بين لخشاك بشرى لآخذ هذا الورد سالك من نال ونال أجرا خيرا ممنوع بغنانا.
الماء والتين. بشرى لآخذ الورد
جليلن ورد وي سالك من نال ونال
خيرا.
Ana taalibe Cheikh man naa la woo naa la ajiran.
Ajiran.
Ajiran man naa la woo naa la ajiran xayra munabba neena.
Man naa la woon.
Woo naa la.
Ajiran.
Ajiran ajiran man naa la woo naa la.
Ajiran xayra mamnun.
Loxo ca kaw ummul kiraamu wa asxaabu rasuli wa albaabul xabuli wa ahlintisi. Loxo ca kaw mboolem waliyu ya naw naa leen ga mi Cheikh.